Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet Leeri TV, amati nañu mbégte ak kontaan ñëwate ak yéen seen jotaay Leeri TV. Ñu baax ko amal chaque weekend di ci dalal ay gan yu mag. Tey nag ñu def ko épisode 2, ndax ñoo leen ko digoon muy après élection yi, ñu indilaat leen Abdoulaye Cissé Saa Wolof, ndax xam ngeen ne keroog émission bi ni mu demee woon, ku ne xam na tabaski moo ñu tënkoon ak yeneen yoo xam ne mi ngi woon ci biir, moo tax ñu ne leen faaw ñu indilaat leen ko. Comme que Leeri TV moom lu mu leen dig fekk defu ko du am jàmm, moo tax ñu ñëwaat rek Abdoulaye Cissé Saa Wolof, politicien. Ginnaaw ba la nuyuwaatee, siyaar la, kër gi moom sa kër la, miin nga ko. Ñu ngi lay waxaat dal la jàmm sa kër, di la di kontaan lool ci nangu gi nga nangul invité bi, di la ziyaare bu baax, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet Leeri TV.
Waaw, sëñ Ousmane, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem sa téléspectateurs yi, maam sa internet yi lay teewlu. Fas yéene di ñaan suñu borom ubbi suñu dënn, leeral suñuy wax rek, fas yéene tooñ ci seeni laaj. Nee nga ma politicien, man doonuma kuy bañ kàddu googu, ndax dama jàpp ne dara gënu ko dig jaamu Yàlla ci ku ko xam. Defin wi nag wi nit ñiy def, bu fekkee ne moom la ñu ragal, kon kuñ ne mécanicien dawal, ku ñu ne sax musulman sax, parce que am na ci fooy dem ci Europe wala fenn ci ñenn yoo xam ne ni ñoom jàpp nañ ne kuñ ne ab jullit la, ñu giñ la terroriste, ne da ngaa nekk terroriste wala dara. Mbir yi kon na ko nit ñi defar ba mu rafet. Li nga xam ne moom la kàddu gi di bijj mooy jëmmi ki koy def. Loolu mu des na nga koy defee, niñ koy defee nag ci la ñu war a àttee, ci la ñu war a xoole. Ñu ñaan suñu borom def ñu koy def defin bu rafet. Donte na tamit ñi nit ñi baaxoo wax politicien nag mooy ñiy milité ci parti politique. Man amul benn parti politique bu mu am kartam jamono bii di fa milité ak yooyu. Loolu mooy li nga xam ne maanaam moo nekk ci ñun. Ñu lay jaajëfal.
Abdoulaye Cissé, ñu ngi ñëwoon fi avant élection yi, ñu am lu ñu waxtaanee woon mooy intercoalition yi wala Yewwi ak déroulement élection yi ni mu demee. Ginnaaw élection yi jàllee, naka nga gisee, comme amuleen li ngeen coow ren moom, ndax bu fekkoon mu demee ñeneen ngeen ne da ngeen sàcc élection yi, naka nga gisee organisation élection yi?
Bon, ni ma gisee organisation élection yi, balaa dara ci wàllu doxalin bi, maanaam jëmmi campagne bi ak jëmmi vote bi ak yooyu, mënuñu lu may féliciter jëwriñ ji nga xam ne moo jiitee, moo doon amal kii, ndax gisuñ fi tey ñu tegi doj di ci teg ay wayndere, maanaam di ci teg ay bulletins, gisuñ ko fi. Gis nañ ne bureau yi ubbi nañu à temps, ñu war a tëj biñ fa yeggee tëj nañu, gisuñu benn incident majeur, gisuñ fuñ ne encre manqué na fa, daa ji manqué wut, gisuñ tamit foo xam ne nee nañu bulletin benn yées na fa mel ni 2017. Kon loolu danañ félicité ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, loolu moom dañ ko ci félicité. Léegi nag bu dara dese lu dul amin bi campagne bi, gis nañ tamit am na ni mu amee, nit ñi doon séentu ci ay musiba ak nit ñu doon tiitale naan ay force occulte ak ay force spéciale ak noonu ñu doon rëtale di ñu tiital. Ku gisoon Sénégalais yi jàppoon nañ ne élection yi, ñu bari mënoon nañoo jàpp mën naa bañ a am ci jàmm, waaye ni mu amee ci jàmm wan na ne li ñu doon wax yëpp dara du ci dëgg. Am na ci jàmm, fu mu am akas néew mu am ay jàppante ci seen ñoomu nee na seen biir, mooy fële ca Médina, diggante lenn ci waa APR ñi ànd ak Cheikh Ba ak Alioune Ndoye, bañ xaw ko foo woon a xaañ sax, di ñaan Yàlla ba mujjoon naa ñibbi ci jàmm. Loolu yëpp daal suñ ko xoolee dans l'ensemble mooy élection yi sant nañ ci Yàlla. Am na nag ay rëq-rëq yu ci am foo xam ne tey na mu amee fu mel ni yenn région, département Matam, Kanel ak Podor yu demee noonu yañ fa am. Waaye opposition bi wane ci mat mooy ànd ak li ñu constaté yëpp, demuñu di jure ji. Jure ji mooy porte plainte, moom mooy jure ji mooy ñuy def recours ak yooyu. Demuñ fa di ko def, dañ leen a bàyyi noonu, seddal leen ak yu demee noonu, ne leen yéen a xam. Loolu nag dafa am lu muy wane ëllëg, du yéen yéenay war a taxaw tey ñi ñu war a dénkaat suñu yëf foofu daal.
Mais ñu gis benn maturité bu Sénégal def, joxuñ kenn pouvoir. Suñu xool état bi ni mu daan gagné largement, léegi presque boo xool législative bi mën naa ne dañoo fexe ba am benn député bu leen mottali, loolu dina si ñëw. Mais ñu gis Sénégal ni mu voté, loolu est-ce que amul yéen politiciens yi ñu war a jàngatee?
Ah, jàngat ci kay moo ñu jox njuree fi ñu am. Opposition lan la ciy jàngate? Mooy bum naagu, ndax ñi nekkoon opposition muy jamonoy Abdoulaye Wade, ñoom ñoo mujjoon ñëw nekk ci kaw jiite réew mi, biñ jiitee wéy di gañe ak yu demee noonu. Waaye lii am masut am. Bu amee kay opposition bi fi nekk tamit, surtout l'intercoalition la ko nit ñi war a sante, ñi nga xam ne ñoo def jéego yooyu. Sénégal xam démocratie bu mu masul xam.
Man dama yaakaar ne Sénégal nit ñi dañu desee xam, dañuy àtte ci ginnaaw bi ñu tubaab bi yoree rek wala ginnaaw bi fi arab bi ñëwee ak dugg si l'islam ak yooyu. Waaye bu ñu doon xool réew mi fan la ñu jógee ba fii, dañuy mas a xam ne askan lañ yoo xam ne dañoo mos di dund ci jàmm. Te man li ma gëm mooy élection fête la, ni muy nekkee fête fële ci Amérique nu ko raw lay nekk. Man damay wax rek sama propre expérience boo xam ne man dund naa ko ci biir bésub élection yi, koo xam ne bàjjan la ci man, ñoo bokk fu ñu dëkk, ñëw APR la ne ci noonu ñuy defee seen sañ-sañ ak yooyu, xëy nekk ci centre bi génne fa xaalis. Bon, li jot man naa am li mu doon wax moom la doyewu ko woon pour achat de conscience wala nangam, mais dama ñëw ñàngal ci kawam ne ko day dakk ba gendarme yi ñëw jàpp ci. Bi ñu waxee ma ne leen lu ngeen may reproché, ñu ne ma dara. Fekk laata boobu ñi nga xam man maa nekkoon mandataire bi foofu, waaye ñi waroon a saisir nga xam ne ci man lañ bokk moom te andiwuñ woon seen ay documents yu koy firndeel. Damaa ñëw ba ci suba gi ma yóbbu ko leen ci gendarme yi ne leen nañ toog fii ngir bañ rek incident am. Léegi nag bi mu amee koo xam ne mi ngi faree ci nguur gi di def lu dul noonu, damaa taxaw ñaawlu ko ba mu mujj boobu di ma daanaka saaga sax def na ma ko, xas na ma lu nekk. Waaye ànd ak xas yooyu yëpp, ginnaaw sama bàjjen la ñunu nee na kiiwu ma ko. Ba bi ñuy dem ba nga xam ne waxtu añ mi ngi jot, mu togg ay añ ñëw di ko séddale, ma koy tooñ sax naan ko añu réew mi noppeegul, waa ma gone guy saagaw mag moom ak yooyu te ak yu demee noonu. Teewul ma xam ne wàccut far suñ borom def ci ni ngay xamee l'exception sénégalaise rek ni ñu Yàlla bindee, mooy doomam joo xam ne jànq la, xaj na ba mu koy gëj a gis booba mi ngi doog a nekk xale, mu ngi doon nekk xale ak yooyu, jékki-jékki rek ñëw dama yow yaay doon xas sama yaay yow. Ma ne ko xas sa yaay? Mu ne ma kuy sa yaay? Mu ne ma diw, ne ma diw kànji. Ma ne ko yow dafa nga ne bu ma xamoon ne sa yaay am na jànq bu rafetee nii danaa ko dana wax ma ciy teg baat. Mu ree ba tàqaajoo, ma jàpp ci loxo bi dem ba ci yaayam ne ko yow bàjjan gis nga kii li ma def. Mu ne ma ne ko dafa ñëw fee naan ma yow yaa doon xas sama yaay. Mu ne ma téléphone de la ma woo ne ma koo doon xuloo la. Ma ne ko benn waaye. Mu ne ma xanaa Sonko la faral. Ma ne ko waaw. Mu ne ma Sonko daa réew ñu réew. Maanaam ñu tàppante noonu mbir mi mujj ci jàmm ba fi ñu toll nii tey lañ gën a jege tey pourquoi pas sax mais après sax Yàlla gën a xam pour wane l'exception sénégalaise, maanaam mën nañu coow, mën nañu def lu nekk, mais dañu doon bokk.
Mën nañoo coow mais bu ñëpp dalee day nekkaat ci jàmm.
Moo tax nit ñi nañu rafetal mbir yi, waaye nag teg ko ci yoon, ndax man du ma nangu nag ñàkk fayda ba nga maasale ma.
Mais gis nañ campagne durant campagne bi yëpp coow li bëri, waa kër Sonko yi fee, waa kër Macky Sall yi fee, waa kër Pape Djibril fee, coow li bëri daal. Ñu gis nga woote woon, nga woote benn meeting xaw see traqué waa Wallu Yewwi yi. Lan mooy sa problème ak entre coalition Wallu Yewwi?
Déet, non, meeting bi kay tudd ma leen fa ginnaaw bi. Déet, meeting bi kay tudd ma leen fa, waxuma leen ci dara. Loolu dama leen a dooleel. La ma naqareeg li ma neex, dama ne woon suñu négee ba proclamer résultat yi bañ am ndam ci laay doog wax li ma naqari.
Waaw, léegi kon ak jeex na
Ok, non, boobu walloo geey wallu defuñ ma dara, man Yewwi sax defuñ ma dara. Cheikh Thioro laa amal jafe-jafe ndax moom ki ma ko tegoon du ko. Waaw, maanaam li muy xeeñ du loolu lay saf, loolu mooy dëgg. Nit nag dafa lëndëm, fekk jaxasoo nit ba yegg ak moom du teg du dara lu méchant loo xam ne, mais dafa am loo xam ne man bu ma ko mënta baal Macky Sall, mënuma ko baal keneen. Lu tax ma koy baal ku mel ni Cheikh Thioro?
de lan mooy problème? Dafa nekkul leader wala dafa nekkul wala
Bon, non, du leader, du amul comportement leader ku war a jiite. Man bi may ñëw, xam nga man bi ñaari coalition yi booloo def intercoalition ci laay doog a am pas-pas ne danaa ñëw campagne pour ñoom. Xam naa ne fa ma dëkk soxla nañ ko, te fa ma dëkk ñu bari ñu ngi may bàyyi xel, ñu ngi may déglu. Touba gi ñu nekk it xamoon naa ne mën naa leen fi dara, te it ñi jaxasoog man gis samay wax, maam sama communication, xam nañ ne am na lu ma ci def. Te loolu sax xaj na man bu may xool lu ko war a metti ba mu xaw a yor benn attitude bi mu am, xaj na communication bi la bu baax ci coalition bi, mais moom jàpp na ne menace la ci moom. Parce que man sëñ Ousmane, man du ma non man du ma ngóorus kenn, xajuma ci ginnaaw kenn ci àdduna.
dangaa pis posam. Ah déet, mais
Li ma xaj mooy ci projet laa gëm. Tey bu ma xamoon ne yaa ko porté, bu jaroon ngir askan wi rek, su jaroon raamal la wala sukkal la te askan wi rek teg, ndax man sama ego dama koy wàcce, maanaam sama gëdd dama koy wàcce. Réew mee ko mag, réew mee ko man, réew mee gën a yell ci man.
Moom nag su mënta dund ngir procès bi dem bay def ay mbir yoo xam ne yu sew yoo xam ne neexuma. Li ciy jiitu mooy man ñëw naa seetlu ci ki yoroon microcentral bi fu ñu taxaw diwa nga ne Cheikh Thioro nga ne Bara Dolly nga ne nangam nangam. Fekk maa ngi nekkoon ak sama jëwriñ ñu ànd ci moto muy Abdou Diakhaté Saayu, ma koy saluer de passage, ku am Pastef, ku am taxawaay ci Touba, boo xam ne bu ñëpp meloon ni moom léegi dëkk bi soppiku. Ñuy waxtaan, ma ne ko nii ñuy ñun lu ñu Yàlla may muy may ñu intercoalition boo xam ne waxuma Macky Sall mi mu dal ci kawam, waaye ñi ko Yàlla may sax da leen a bett. Beneen bi mooy procès ànd sàmm jikko yi Yàlla may ñu ñu siggi ci, maanaam torlu ko. Leader bi nga xam ne moo jiitee coalition bi muy Ousmane Sonko di ci wax, di ko affirmer, ku mel ni Barthélémy Dias di ci wax di ko affirmer. Kon ñun loolu ku koy wax di ko teg te loolu yombut, te askan wi loolu la ñuy xaar, parce que askan wi du askan wu bëgg ngóor jigéen wala jikko yu bon yi. Kon loolu su dee moom la ñu war a jaay suñ procès bi, loolu la ñu war a jaay askan wi. Li ci tegaat mooy troisième mandat. Nit ñi xamoon nañ li troisième mandat indi woon Sénégal. Macky Sall tey nee na du ne waaw du ne déet, te loolu leerul.
Est-ce que programme taxaw meeting Abdoulaye Cissé
Waaw, non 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 non, xaaral xaaral.
ànd sàmm jikko yi nangam nangam loi góor bu ñu wotelee ni góor jigéen Macky Sall am troisième mandat, loolu est-ce que gënt ngeen teg projet bu ngeen li leen bëgg a teg assemblée?
Déedéet déedéet, Danga may bàyyi, danga may gis nga ci wàllu wax moom làkk wi ñuy wax man ak yow peeg naa ko ba mënoo maa ruube, bàyyi ma rek ma woyal.
Da nga naqaree waxtaan rek.
Loolu la Yàlla dogal. Dégg nga bi ma nee léegi nañu jiital loolu, maanaam ak troisième mandat bi, ak tamit jaay diggante ñaari bulletin yi nga xam ne mooy Wàllu ak Yewwi. Te loolu histoire jox na ma dëgg, ndax daanaka luy jege 11 000 voix fii ci département Mbacké. Am na ku ne sax, bon, am na ku doon wax sax ne Louga la fa voté Wàllu bu voté loon Yewwi ñu jël ko Mbuur noonu. Ma ne ko Mbuur ak Louga soo ko boolee. Abdou Bara Dolly ci salle bi di ñu dalal ci beneen néeg. Ma ne ko ah, néeg bi day fee mooy gën a féex ci yow, surtout gone Pastef yi ni ñu ba booba. Li may xool mooy gone yi dama leen di bàyyi xel, maanaam nit ñi nga xam dañu ñëw ngir projet bi, ni ñu gëmee affaire bi. Moo tax Sonko Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel. Loolu laa xool, moo tax ma jàpp ne ku mel ni Cheikh Thioro toogandoo ñoñam ci keppaar gi mooy gën a yaatu, te loolooy gën ci moom. Biñ ko defee, biñ ñëwee sax mu découvrir foofu ker gi ne ma yow de am nga expérience affaire tooñ noonu ñu tooñanti. Bi ñu demee nag ba añ bay waaje ñëw, waajay sotti, ñu indil Cheikh Abdou Bara Dolly ab añam, añu VIP. Fi ñu toog noonu nit ñëw, ndaw ñëw woo ko ne ko ñëwal añ, sëñ bi nee na nga ñëw añ. Mu woo ma man, ñun jàpp xañ nañ ñooñu ñooy VIP, man sëñ Assane ak ku ñuy wax docteur Bey ak ñooñu. Bi ñu wooyee ma ne ko ah, man de du ma dem, waaye yow it day waroo dem, ndax yu mel ni boo ci ñëwee soo mënta lekk ci li nit ñëpp di lekk, yéeyal sa caaf wala nga yéeyal sa mbiskit, naan sa ndox, boo demee sa kër añ. Bon, lii daal seetlu naa ne wax naa ko ko. Bi ma ko waxee nag ginnaaw bi mu ne ah, mënul ñàkk a dem, faaw mu ànd ak ñenn yóbbu leen fa, daal di ñëwaat, moom mën naa bañ a añ. Ma ne ko ah, même ñooñu ngay yóbbu sax ci mu daal di ànd ak ñaar nit, nee na day bañ sëñ Abdou gisee ko neneen nag xañ nañu ko. Bi ñu ñëwaatee toog añewu fa nag, moom ci ñun la mujj añe, mais gis naa ne daal ku kanamam tëju. Biñ demee ba añ ba pare ñu war a départ, ma ñëw ne ko ah, sëñ bi ci waxtu yi jot na di fekk ko ci mu nekkoon ak Cheikh Abdou. Mu ne ma waaw kay, yow sax sa fi nga wax fi ñu waxoon dañuy jaar sa dëkk sax duñ fa mën a jaar. Ma ne ko lan? Mu ne ma déedéet, wax ma itinéraire boo xam ne fi ñu nar a jaar daanaka rek mën naa ne jaaroon nañ fa sax. Ma ne ko sëñ bi man dama wax ak samay bokk ba pare ak samay ñu nekk ci dëkk bi te ñooñu it respecté naa leen. Mu ne ma duñ fa mën a jaar daal, da ngay jàpp beneen bis ñu jox la añ ko xaalis comme nii, bu ko defee nga toggi añ ak yooyu. Ma ne ko man de ma ne kii day wax dëgg Yàlla li may wax nii, man bu doon xaalis rek ak i moyen moom APR laay dem wax dëgg Yàlla. Ne ko ah, kon ba nii kii, mu ne waaw. Ma daal di jógee foofu dugg ci oto sëñ Assane, fekk mi ngi jëm Touba, ma gedd dem ñibbi. Bi may yeggee daaru ma di ko woo pour wax ko li ma naqari, jëlut. Ba la laan demee jëlut, ma mujj ne damay dem Dakar. Bi may dem Dakar ba départ laa ko woo, mu doog a jël. Laata may wax sax mu njëkkantu ma ne ñu ngi héliport. Ma ne ko kon maa ngi ñëw foofu. Ñëw ba héliport woo ko, mu jox téléphone am Diop Taïf la xaw ma. Diop Taïf ne ma sëñ bi maa koy wujul, day noppalu. Ma ne ko fan ngeen ne? Mu ne ma jàkkay xaw ma Baye Mbay xaw ma nan daal. Ma dem ba ci jàkka ji, jóge foofu dem, ndeke daf maa sànni. Ma waat ko, Diop Taïf di kebetu naan fi ma nekk di xaw ma ko, xaw ma ne ko boo xamul fi nga nekk looy wuyoo téléphone jàmbur, kon jox ma ku dëkk ci gox boobu ko xaj na mu wax ma fan lañ ne. Mu jox ma jenn soxna, soxna si ne ma ñi ngi toujours héliport. Ma ne ko kon kii daf maa sànni. Ma ne ko ci fan? Mu ne ma yoonu kër Ibra Gueye. Ma ne ko kon tee leen téléphone bu ma ñëwee ki ma taalaat sama moto boobu, sama saag mi ngi ci ginnaaw. Bi ma demee ba foofu may woowaat sëñ bi, jëlut ba nii, jëlut téléphone. Ci laa mujj nag continuer dem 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 fële, nu mu tuddati, Dakar. Bi ma demee Dakar, suñ borom dimbali ma, may sama xel yedd ma, ma ne ma naroon a gedd, ma ne kii bu dee moom du moom mooy projet bi, Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy njiitam sax te nit ñëpp jël ko am ci moom yaakaar sax, su xëyoon xëy bàyyi, man waru def ma lu ma naqare wala keneen ak keneen waru ma naqare à ce point quoi. Ma yedd sama bopp, ma ne meeting bi moom lan la doon, lan la ma def mooy saboté jaar bi gars yi waroon a jaar foofu pour mbooloo mi ma waroon a waxal ci meeting bi. Loolu mooy problème. Kon man dinaa ko def à ma manière. Waaw, fekk suñ borom dimbale ma, sama rakk bi am bac, ma koy saluer de passage, ami bi mu mënee am na bac. Ma ne ko fekk moom wutaloon naa ko neexalam cadeau ba teg. Ma ne ko ci dëkk bi ñan ñoo fa am bac? Ci la ma mujj wax ne ma ñeent lañ. Ma dem jël sama compte, jëli ay neexal, parfum de classe, chaîne, montre de classe yoo xam ne daal boo ko bu ci nekk boo ko xëyee dana jege 8000 daanaka. Ma indi ko, wax waa dëkk bi nag ne leen damay mitin. Waaw, damay mitin, mais damay décorer waale nit ñi. Bi may ñëwee sama xel ne ah, comme moom bañoon na ba mbul bàyyee bañee làmbaay nangu, kon naa woo soxna Fatma Mbodj ñu jox ma numéro, ma koy woo moom it jotuma ko. Xam nga kon chaque fois rek maa ngi def, waaye kon ci ñoom waa Pastef sax mën naa ne ci laa gën a fare. Moo ne sëñ Abdou Mbacke Ndaw, ku wax Abdou Mbacke Ndaw wax borom daar Rahman, sëñ Abdou borom dër bi maam lañ ma dippee, taalibe la fa, sëriñ la fa, kon moom laa gën a jege. Waaye man Cheikh Thioro mi ma gisoon ci terrain bi ak ni mu doon jàmbaare, moom laa gënoon a sentir que sëñ Abdou Mbacke, donte ne jaxasoo maag moom. Voilà, bien sûr, ak ñu seq ko yàggoon di waxtaan ci WhatsApp ak yu demee noonu yëpp yu baree bari, bokk ay xarit. Bi ma kiyee ci la soxna Fatma Mbodj kiiwul, ci laay doog a soxna Astu it mu sëñ Abdoulaye borom dër bi, moom laa war a gën a jege. Soxna Astu xamoo xaw ma ko sax far, bi may wax ak moom sax moom a gën a xam kii, mosuñu seq na. Ci laa koy doog a woo, mu ne ma man de damaa bëggoon a def dara Daar Rahman. Ma ne ko ñun de ñi ngi def. Mu ne ma kon ñaata laa lay jox ci xaalis, ñaataay doy? Ma ne ko soxna si, man de xaalis moom ak sama politique àndut. Bu dee yor nga xaalis daal, wutal koo wóolu nga jox ko. Lépp lu ñu war a def ci wàllu logistique wala loolu, buñ ci tollee ma wax ko mu def ci, suñ noppee ñu delloo la sa weccet. Waa gone gi si yow waroon naa laa teel a xam ne. Ma ne ko amul solo, xañ na boo delluwaatee ensemble nga may gën a soxla ci wàllu xalaat ak yu demee noonu. Ci laa def kii bi, jàpp ko alxames. Sa waa ji ñëw nga fa jour boobu ci waa bokk gis-gis, fekk moom muy Seex ñaa, ma koy nuyu sama grand boobu, fekk moom mu jàppoon mitinam àjjuma, waaye dafa mujj indiwaat date bi ndax wóolu gum wóolu woon boppam, jàppoon ne Daar Rahman waa.
Suñ coow moo tax nga daw génn daal.
CRS Mbay Dàgga, xam nga CRS Mbay Dàgga mooy. Waaw, déedéet, loolu résultat yi moo ko gën a kii, jarul vidéo yi. Man bu ma génnee vidéo nga noppi. Léegi mu indi datam jeudi bi, mbokk yi ñoo bokki mbokk, mu ne ma, ñu ne ko ah, Abdou Cissé de waxoon na ki, mu ne moom daal yoonam newu ci bis boobu lay def. Mbokk yi donc maa woo nag ne ma léegi yow ginnaaw école bi dafa ubbi ko ci booru këram, xam nga fa ñaari meeting daanaka benn la woon, léegi ndax doo tuxal yóbbu ko seen booru kër? Ma ne leen déedéet, su amee ku war a moytu moromam, Cheikh Niang mooy moytu Saa Wolof, waaye du Saa Wolof ay moytu Cheikh Niang. Te bu pënd bu buuree da ngeen xam noonu. Ma yokkaati moyen sono bi ma jëloon sax, ma mujj ko xeeb, yónneewaat bàyyi boobu, yóddaat bu gën a am doole. Si waaw, loolu xam nga gën a xumbule ak yooyu. Man li ma dal sax dafa amaat leen mu wër saisi dëkk bépp jël ko. Kenn daal soxna soo xam ne moo kii te lam dese woon matu 100 seize, moo ne ko lii kii da koo jël ba pare, nga xam ne aw may seize. Bi mbooloo mi ñëwee toog siis yi bañ jeex, mu des seize VIP, kilifa yi war a ñëw ak yooyu. Ma ne nit ñi waa dëkk bi jël leen seize yi, ñu ne ma déedéet, sa gan ñi bu ñëwee fu ñuy toog? Ma ne ko ñu teg yi doj toog ci. Ñii yéenay seen kilifa, ñoom ñooy dagaan seeni baat. Loolu man li may gën a wax, man soxlawuma sama askan wi ma bokk ma leen di tuutal di yëkkati ñeneen. Man li ma soxla mooy ku leen wekk teg leen ci kaw, ndax nit mënu ëpp say bokk. Bi ñooñu ñëwee noonu laa ko doon defee. Bi ñëwee mitin bi tàmbali xumb ba tarkal la. Biñ noppee ma jël affaire yi rek tay tay lu rek yónnee ko ay quelques images.
Cheikh Thioro bu ñëwoon ca meeting boobu keroog, amul fenn, am na ku ne ma à part caravane yi ñuy def, amul benn dëkk bu ñu taxaw la fa nekk ci mbooloo keroog dajee noonu. Fekk Cheikh Abdou moom it waxoon nañ ko ma Mamor Sall waxoon na ko, mu waroon ci ñëw. Bés boobu la ñu arrêté ñoom sëñ Assane, astafurlah, ma naan sëñ Assane, Moustapha Diouf Lambaye ak doomu Moustapha Cissé Lo Junior Lo. Voilà, moo tax ñëwut. Mais biñ ñëwee ñoom it tabarkàlla, décoré nañ xale yi, won leen ne waa dëkk bi war ngeen a am ay royukaay, ndax ñii lii ñu am bu ëllëgee ñeneen la, te noonu lañ ko compté def ak yu demee noonu. Loolu suñ ko defee, loolu rek moo ma dox sama digg ak Cheikh Thioro. Am na nag ñu ci doon dox, surtout ki nga xam ne maam Thierno ak yooyu doon may ci ñaan ne bu ma ko wax, ma ne ko Macky Sall sequma ak moom dara, jàpp ne dafa yàq réew mi mooy kii. Su ma amee koo xam ne tey mi ngi jéngu ci benn projet ba pare di doxee nii, kii bu falu woon nit ñële lay déedéet, bu ëllëg bu toogee ñële falu na ba pare ak yooyu, mais ñun ñu ngi ko teg bët. Suñ député yi ñu fal ñoom juróom ak waxuma ñoom juróom rek ak ñaar yi nga xam ne ñi nga faluwaat APR, parce que bu ñu xasee ba nekk ay député yi waa département bi lañ. Liñ leen di séentu mooy ensemble ku ci tardé wala nga taxaw waxoo li nga xam ne moo soxal dëkk bi, da nga ñu dégg. Ni ma toogee di reeteet Cheikh Thioro nii, bis bu ko Abdou Mbacke Ndaw defee ni moom Cheikh Abdou Bara Dolly, te Cheikh Abdou Bara Dolly it ba tey ma waxaale ko, wax dëgg Yàlla am yeble na keroog mbooloo mu ñu bari ñëw teew, te amaana amuñu woon rapport boobu. Man booy xool sax sorteem ci kàddu yi mu waxoon Macky Sall, bokk naa ci ñi ko gën a ñaawlu. Man pour man loolu tax sax ñooxuwuma ko, parce que mën nañ ko nettali wala yu demee noonu, mais nit dafa lëndëm. Bi ma ko jegee laay doo ko xam ne ku woyof la ak yooyu, donte ne am na ci yu mu doxal yoo xam ne kii lii daal moo doxoon suñu.
Léegi ginnaaw bi nga xam loolu lépp jàll na ci ginnaaw, ndax jot ngaa waxtaan ak moom Cheikh Thioro ba léegi nii?
Bon, kan mooy soxla wax ak moom? Man.
Ok,
Man soxla wu ma ko di. Xam nga man dama bu ma doon soxla nit ku am teraanga, dama lay wax ne APR laay dem wala Macky Sall, ñoom ñoo yor ay décret, ñoo yor lee ke la muy ami mooy xaj na oto ak weer bu jot 1 million nangam ak nangam. Loolu ki yore milliard sax fattul sama bët. Waxantuma la ak.
Léegi ñu gis résultat yi ni mu demee, jàll na élection, jàll na, kee am 82, kii am 80.
Déedéet, non, Daar Rahman dafa am loo wax sànq, da nga ne Cheikh Niang ba mu ñëwee seen sonoro bi nangam nangam. Xam nga ñaata la fa bokk gis-gis am? Xam nga ñaata la fa bokk gis-gis am? 47 voix. APR am 151 voix, Pape Djibril Fall am 30 33 voix, Yewwi mi nga xam ne sax waruñ ko woon a voter foofu amaat 33 voix, buntu bi am 8 voix, Naataange Askan Wi bu teer kële Alassane Sène am 3 voix, AAR am une voix, ma am 595, 595.
Ok, très bien.
Xanaa CRS mbay dàgga.
Macha Allah.
Kon baax na.
Loolu moom am na solo. Léegi comme ni ma waxee sànq, population nañu voté, mu mel ni wat la boo xam ne dañ koy defee ak xel, joxuñ kenn majorité. Ñii laam-laam ñu toog ay fan yoo xam ne mën naa ne ku toog ku ne si xott nañ nga toog, ñu naan Pape Diop. Ñu yéeg-yéegi dégg sa waay def discours ak ni mu ko waxee. Yow en tant que xam ne analyse bu ko nekk politicien.
Sa waay mooy kan?
Pape Diop.
Pape Diop.
Waa coalition boobu bi dem ba pare teg ko ci argument, nee na amul benn condition bu mu tegal Macky Sall, dafa dem ñu sauver réew mi.
Gis-gis bi gulumi na la yow. Ma ne loolu gulumi mooy ndax convaincre na la moom.
Man amul doole, man maa laaj.
Waaw, kon baax na. Bon, man nag li ma gis mooy man ginnaaw boobu dama defoon benn jàngat. Jàngat bi ma defoon, dama ne su ma doon opposition, Mamadou Lamine Diallo laay proposé comme président Assemblée nationale. Parce que mate nag, waaw non, dama waaw non, moom laa lay wax, moom laa lay wax bi Pape Diop dem, dama ne bu ma doon opposition, Mamadou Lamine Diallo laay proposé comme candidat muy wàlloog Yewwi. Bu boobaa du ñàkk sax mouvance présidentielle am ñu ko ci votel ndax xam-xamam, ndax njubam, ndax. Ma ne waaye bu ma doon Macky Sall, Pape Diop laay proposé mu nekk président assemblée. Ma ne waaye bu ma doon Pape Diop, su ma Macky Sall proposé loolu danaa ko nangu, waaye damay teg samay condition. Condition yi mooy du ma dem Benno Bokk Yaakaar, du ma nekk mouvance présidentielle, du ma nekk ci seen majorité, damay nekk non aligné. Tey ku mel ni Pape Diop mënoon na seeti Thierno Alassane Sall, seeti Pape Djibril Fall, ñu wëy di des di nekk ay non aligné. Waaye Macky Sall proposé ko président Assemblée nationale, mu nangu ko ngir Sénégal. Pape Diop tey, Pape Diop tey seede Yàlla mënoon na opposition bi nii tey ak pouvoir bi Amu dikk lu dox seen digg ñu jaxasoo comme li ñu fi waxoon ci jamonoy mars wala yeneen ak yeneen sax, mu mën a jóg dox ci na ci Alioune Badara Cissé doon doxee wala keneen ak keneen, ndax jaar-jaaram wane na ko. Te bi muy nekk président Assemblée nationale fare woon ci PDS, gis nañ ne daawul def par parloo. Nee nañ raclette boobu muy dóor sax bokk na ci rare président Assemblée nationale yoo xam ne dóoru ko ci table ak yu demee. Kon am nañu am kersaam, voilà, wuuteeg Moustapha Niass. Loolu kon su ma ko waxee mooy yàpp na pàll xam man bañu ma woon mu nangu dem, mais du dem fare ji mouvance présidentielle. Li mu wax nii ne tey day bañ réew mi sombre dugg ci guuta, président di def par décret, loolu mënoon na ko nekk noonu aligné. Même ci biir opposition bi nii, kan moo xalaat Macky Sall indi lu baax ci Sénégal tey? Tey ñëwoon ne day defar.
Ak réew ak opposition bi ñu gis bi, ak opposition bu radical bi ñu gis nii.
Ci lan lañu radical?
Ah, sëñ bi, yaa nga xam lu fi nekk di.
Waaw.
Bu Sonko tullee fee, rawatina gi bokk fi mu toll
Non, gii lan lay tulli? Maanaam soxna askan wi, ay nit ñu ñu dàq. Non tax non.
Opposition bi fi nekk nii, est-ce que nekkul risque ñu am cohabitation?
Parlons Non, déedéet. Cohabitation Sénégal bi mu amee risque mooy bi ñu mësta nekk cohabitation. Jaay doole, xam nga boo doon nekk caay-caay di defu caay-caay di def yëfi saay-saay, yëfi ñaawteef yu bon, koo ëpp doole wan ko ko, da ngay jàpp ne bis bu gaa yi jëlee yat wi dañuy dal sa kaw, te fekk du loolu. Maanaam caay-caay gu nguur gi nekk, ñi nga xam ne ñoo nekk ci yooyu, ak jaay doole ak toroxal gi ñuy yàgg toroxal gor ñi, jël ku mel ni Karim Wade tey toroxal ko, toroxal Khalifa, toroxal keneen, toroxal, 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 toroxal sax Pape Diop ak ñooñu doon leen xuppe ay CREI yi ak yu demee noonu. Léegi da ngay jàpp ne bis bu la gaa yi ëppee doole noonu la ñuy def, fekk lii yow du ñoom.
Kon daal yow
Xam nga Ablaye Wade bi mu toogee ñu ko daan toroxal ba mu jël lenge yi, toroxalut Abdou Diouf. Ablaye Wade tey bu demoon ak moom cohabitation, xelam du ñaaw. Cohabitation boobu tey Pape Diop moom li muy wax tey bu doon dëgg, nañ dem ci logique am rek, mooy moom bu woyoon nekk noonu la ñu demul ci fee ñu indi benn projet pour lu sànq kii, mais moom mën na ko bloquer parce que day opposé wu. Kon problème bi mooy li muy wax teguwut. Beneen bi mooy mu taxaw tiire ci kaw opposition, gaaruwaale ku mel ni Ousmane Sonko moo ci ëppale sax lu mu ko gaaruwaale ak yooyu. Non, du fayu, déedéet. Waa ñu nekk ñu koy sifre, moom taxaw na ne carrément am na ñu nekk ci kii bi ñoo xam ne Macky Sall leen yabal. Moom li Ousmane Sonko wax, wax na ko, Macky Sall la ñuy liggéeyal. Kon moom am na ci loo xam ne ba pare li mu naan ay ensemble de rupture, mais Pape Diop rek day jëmmal ensemble bu yées bu bon, ndax moom bañ koo falee depuis 2017 ba nëgën ni, yow mas ngaa gis Pape Diop ci hémicycle bi? Masoo ko fa gis, du fa jaar. Kon kooku maanaam ñi ko voteel rek ñoom la. Man nag man li ma koy wax naa ko ci kan, xam naa bu amee ku mu war a gën a mere ci Touba gi moom baye boo mu joxoñ ma, ndax man bi nga xam ne projet ànd sàmm jikko yi taxaw na torluwu ci, maanaam signé wu ko ba pare taxaw di leen wili pande naan ay dañoo malhonnête ak yi ay politiciens déguisés la ñoo pour le 19 lañ ko jox. Ma ne ko waxoo dëgg, le 4 lañ la ko jox. Bu fekkee da nga am permanencier bu nekk sa place, sa permanence, ñu jël mémorandum bu toll noonu yeggewu la ko ak foo mën a nekk, say permanencier nga war a sikk wala sa waa parti. Te une fois bi Babacar Mboup tontuwaate waxoon ne jox na ko ko depuis le 4, na xoolaat accusé de réception bi mu fisal ko. Waroon naa jëlaat micro ba mu jëloon, am honnêteté intellectuelle daal ne dañ ma induire woon en erreur wala nangam, mu yëy ci yàbbi. Loolu nag moom kute na ko seer, ndax tontu du forox.
Ok, léegi ginnaaw bi ñu demee nga xam ne instant bi li ngeen yéene woon dañ naan boo xaw ma nañ ko waxee noonu la waaj li noonu yi bëggoon daluma. Instant bi Macky Sall fi ñu am na droit tam tab premier ministre, tab président assemblée.
Ensemble waa léegi nañ xaar ba ponti bi wuri.
Résultat yi génn na.
Waaw, résultat yi génn na, confirmé na opposition 80 députés lañ am, mooy wàllu yeewi ak ñetti ñële, Pape Diop ak yële nga xam ne Macky Sall am na 83, ñoom ñu am 80, 82. Xam nga kon tey léegi nag président assemblée moom bu ñu koy voteel du doon lu ñu naan kan moo contre wala nangam nga yëkkati sa loxo, ay bulletin la ñuy voté. Nañ xaar ba voté ko ba pare. Yaakaar naa mi ngi risqué gros.
Ok, léegi
Ci biir coalition boobu am na fa des socialistes pur et dur ñoo xam ne amatuñu avenir ci politique. Avenir maanaam avenir parti socialiste mooy mi ngi sombreew, ndax lan? Ku mel ni seen bàjjan Aminata Mbengue Ndiaye wala ku mel ni seen nijaay Serigne Mbaye Thiam. Am na mécontentement yu baree bare yu am yoo xam ne tey seen avenir.
Mooy Taxawu Sénégal bu Xalifa bële, ñoom ñu taxawaat les socialistes retrouvé wu. Du gaa yi nga wax ay retrouvailles libéral, pourquoi pas les retrouvailles socialistes? Affaire day gën a leer. Bu ko defee ñoom ñu daal di pare loolu fi ñu ko war a tàmbalee mooy ci ensemble bi. Nañu voté contre 10 députés rek ci ñoom.
Mais léegi
Moom ñoom socialistes yi 10 ci ñoom rek, buñ ko xañee Macky mu ñàkk.
Léegi boobaa bu libéré defe noonu ñu ngeen def.
Waaw, bu ñan ñooñ buñ defee noonu. Non, xam nga tey askan wi moom.
Taxaw ndax gis nañ kii Thiam ki jiite woon ki nekkoon ki yoroon porte-parole parti kii wulaay parti moom Lamine Thiam moo nekkoon directeur mu ne waaw waa Yewwi nañu jox suñ trois députés yi.
Non, waaw, d'accord, xam nga tey. Parti ban? Mamadou Lamine Thiam, waaw. Waaw. Déedéet, xam nga, déedéet, déedéet, déedéet.
Coalition bi est-ce que nekkul coalition naxante tamit?
Non, loolu du woon coalition, intercoalition la.
Waaw, yow nan nga demee combat foofu combat yow am na ay billets fajowuñu nga taxaw ne man sama billet nañu ko jox.
Non, déedéet, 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 déedéet. Nun suñuy wax ko yàq danga ko defar wala ñu dóor la ba ma ne suñuy bul yàq suñuy wax.
Ah, ñoom noonu ko waxee moom Lamine Thiam c'est la point de presse.
Déglu ma, déglu naa ko bu baax ni nga ko dégg.
Ah waaw.
Seen ay député, seeni nombre la ñuy calculer. Biñ paree daal ne am na yeneen yu ñu am fële. Noonu la ko Ousmane Sonko defee. Bu ko xoolee ñoom, gis naa benn waay boo xam mi ngi ci Sonko, dafa calculer ñoom li ñu am ba boole ci Guy Marius, te Guy Marius bokkul Pastef. Ñoom ñu war a toll ci 26. Noonu mu wàññee noonu ba taxaw, noonu la Khalifa am wàññi bi amul benn jafe-jafe ak bu ñu waree wéyal intercoalition bi ci ay coalition d'objectif la woon. Nekkul ne dañuy non, xaaral tuuti foofu nag fi ñu taxaw baax na. Coalition bi bu ñuy jàpp jaawale ay naan ànd gi ànd wala naan coalition d'objectif la, seen objectif mooy néewal Macky Sall doole ensemble. Biñ ko defee am porté na ses fruits parce que ci 28 départements yoo xam ne Yewwi moo fa dem, feneen foo xam ne nii 18 yoo xam ne Wallu moo fa dem. Dafa am ay gone yu fanatique ci côté Yewwi nekk ci Touba gi, xamadi laa koy wax wala seen gis-gis wala lu mën a nekk, mais jàpp naa ne bu dee ci Touba du ay màggat yu jaawale, ndax màggat ñi bulletin Abdoulaye Wade lañ gën a xàmmee. La ko fa wax mooy gone yoo xam ne jàpp nañ ne seen carte waruñ koo voteel PDS wala mënu waruñ koo moyele Ousmane Sonko. Loolu moo fa nekk ba mu jege 11 000. Bu doonee fële Louga ak Mbour it noonu la demee, ñoo xam ne dañoo fanatique, dañoo moom la wax, dañoo fanatique fa nga xam ne mooy ci côté Abdoulaye Wade, jàpp nañ ne waruñoo votel ku dul Abdoulaye Wade.
Bara Gaye.
Gis nga nit, wax naa ko sama benn jigéen bu ñuy wax Yande Fall, muy taxaw di jubilé di le fait que coalition bi gagné. Ma ne ko yow moom bu desoon ci yow Yewwi du am wenn xob Ndakaaru, kon dañuy perte. Am na fu réew mi toll, da ngay bàyyi say bëgg-bëgg teg ko nële, ànd ak li nga war a àndal. Tey coalition d'objectif la lañ doon def, objectif bi am na mooy lu masta am am na. Te nit ñi xam nañ ne buñ ko jaarale woon ci yoon, Macky Sall amul sax 75 députés. Mais li am solo mooy moom xam na, opposition bi xam nañ, ña jiite magistrat yi àtte lii xam nañ ne li ñu àtte du kii, sénégalais yi li ëpp ci ñoom xam nañ.
Léegi
Fii liñ ci war a jàngate mooy nay Ousmane Sonko woo, Karim Wade woo, Khalifa woo, kum mën a doon, Abdourahmane Diouf, kum mën a doon, 2024 nga jël réew mi, bu la kenn jox majorité écrasante. 80 députés sax ëpp na léegi ci parti au pouvoir.
Ok, léegi élection yi jàll na ak Sénégal ni ñu voté coalition bi, lan mooy avenir coalition bi? Beneen bi tamit ñuy dégg waa PDS yi di wax ñoom atuma mën na famille libérale mën naa retrouver waa PS comme ni ko waxee. Léegi dama bëggoon ñaari question.
Non, non, waa PDS waxuñ loolu.
Sonko est-ce que nekk dafa def njuumte ci coalition bi mu dugg? Ndax yow wax nga ko sànq ne waa PS bi ñu boolewaatee, waa PS boolewaat, est-ce que Sonko li mu daan posé rek la ko posé?
Bu ñu boolewaatee kenn ku nekk lan ngay jël? Non, xam nga Sonko phénomène la bu ñëw boo xam ne dafa porter l'espoir de tout un peuple. Nit mën naa nekk PDS teewul mu ànd ak Sonko.
Yow xam nga ne waa PDS bi bu Karim gisee.
Non, xaaral tuuti. Waaw, non, bu Karim ñëwee la, c'est pas la fin du monde. Sonko objectif am maanaam ak dàkkam newul ci nekk njiitum réew rek kut ko kut, wax na ko. Nee na bu fekkee ne li may kii gënul ci Sénégal, yàlla bu mu ko am. Loolu nag ci moom laa ko mas a njëkk a déggee. Non, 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 même bu dee waxin xam nga.
Loolu moom waxi kii la, waxi politicien la.
Waaw, non, même bu dee waxu non, yow li nga bëgg a joxe mooy li nga bëgg a def ne Sonko ndax wóor na ci moom wala dara, man loolu ci laa lay tontu. Même bu ko waxee loolu la ñuy jàpp. Kon wax na ne même bu ñàkkoon dëkk bi ëllëg. Beneen bi mooy man li ma gëm mooy Ousmane Sonko 2024 na taxaw dig la wax, Karim Wade dig la wax, ñu am 15 la wax yoo xam ne ku ci Sénégal voteel Sénégal am na ndam, mooy am na ku xarañ ku mu jox réew mi. Sonko nag nekk président nekk opposant yam ci moom amul benn yoon bu ne xalaatati nii ñu yore woon Sénégal ciy tappale muy wuy. Bu nekkee opposant sax laa gëm ne la ko gën a man, waxantuma laag nag mu ñëw di nekk président de la République. Yee na nit ñi, Maanaam du ma ne sax moo yee nit ñi, parce que mbir mi dama naan te wax na ko sax, nee na Afrique dafa am beneen vent bu soufflé, ñëpp yeewandoo, l'heure nekkatul heure bu gaay doon ñëw ah di ñu jàpp jaam, di ñu nangam. Loolu man tey xel mii ma am tey ak gëdd gi ma am, arñe bi ma am, fulla ak fayda ji ma. Waaw, troisième mandat bi man de jeexi jaaxa yi ma ci amoon man dañ na, ndax jàpp naa ne tey Macky Sall bu doon teg lu war ga tey, bu waa ji defee ñaari baraada, yaakaar naa ne su naree tegaat baraada bi sax mu ne ko teggi la. Loolu mooy li nga xam ne moom laa gëm. Te askan wi it ñi seeni huit huit mooy voté liñ doon def bokk na loolu, wittaale nañ ko, maanaam wane ne troisième mandat waru fi am. Te nag Sénégal dañuy gis ne saa yu amee nguur gu fi ñëw rek, muy Senghor bi mu nekkee 1960 ba 68 ci la commencé grève yi di am, mu soof nit ñi. Kon mandat de 10 ans lu ko ëpp mooy li ñuy wax mandat de trop. Loolu mooy li nga xam ne mooy am. Leneen la ma cay teg mooy gisaat nañu Abdou Diouf bi mu jëlee 81 ba 88, gis nga ko ni mu amee jafe-jafe. Chaque 8 ans rek, ku am 8 ans sax di nga xam ne maanaam loolu mooy yaa ngi bëgg a soof nit ñi. Kon ndegam saa yu nit amee 8 ans rek ci la mbir mi di toog am. Abdoulaye Wade bi ñu demee ba 2008, gis nga ko, 2000 ba 2008 ci la amee jafe-jafe. Saa su nekk 3 at yi day ñëw. Kon ñun ndax sax duñ taxaw seetlu sax na deux mandats de 4 ans defoon ni Amérique? Yaakaar naa loolu mooy li gën ci ñun. Loolu mooy li nga xam ne mooy am. Macky Sall gis nga ko bi mu jëlee 2012 ba 2018, gis nga ko tàmbali problème yi commencé di am ba fi ñu toll nii mu am. Kon doonuñ askan woo xam ne nii dañuy band ba rek ak di ñu ñàkke worma wala di ñu ñàkkloo jom.
Macky Sall mu ne après élection yi mën naa gracier Khalifa Sall, Karim Wade. Considération politique bi nga amal après législative yi dina yéeme.
Non, après élection yi gracier na leen, xanaa amnistie lay wax. Non, problème bi mooy dafa am lu mu am. Tey Macky Sall ki mu gën a contre tey, gën koo ñàkk a yéene réew mi, muy Ousmane Sonko. Bis bu ko bëggee jox premier tour na présenté wu troisième mandat. Loolu mooy jox Ousmane Sonko réew mi moom doxin bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw mooy loolu. Lenn nag am na, Macky Sall tey bu ci doxee li mu waxoon ne bàyyi naa njuuj njaaj, mu doxe fi bàyyi njuuj njaaj une bonne fois pour toutes, organiser ñu élection yoo xam ne masta am, le président sortant organiser élection neutre ci bàyyi rek mbir yi demee ni mu war a demee, mooy ku mel ni Ousmane Sonko ñëw. Bu boobaa programme la nit ñiy déglu. Xam nga tey réew mi tolloon nañ foo xam ne ci Ousmane Sonko xoolatuñu ay programme wala noonu, déedéet, lu naqari Macky Sall neex nañu. Loolu mooy mbir mi. Léegi nag am na tey Macky Sall tey war na mën a may Sénégalais yi ñu am opportunité tànn dëgg-dëgg, tànn waay serein. Voilà, mooy ñu bari tey ñëw, kenn ku ci nekk taxaw tey. Jànq bi ñu ngi nii niñ ko daan defee, da nga daan gis tey ab jànq ci si démb lu mat 10 góor dañ ko daan doxaandandoo. Ku ñu ñëw da nga daan dégg ñu ne sab tànk ci dégal doy na ngàntal seet, mooy feek seet bi tegu tànkam ci dégal. Dégal mooy boo waree war fas war ñu lay waral andi baat waral sax ba nga sëy, mooy ku ci neex war ngay wax. Danaa nga dégg ñu ne jigéen mattuk àll la. Réew mi kon tey mattuk àll la, kenn ku nekk war naa ñëw di ko courtiser. War nañoo mën a am 15 la wax ak juróom yoo xam ne tey Ousmane Sonko ci lay bokk, Karim Wade ci lay bokk, docteur Abdourahmane Diouf ci lay bokk, ak ñeneen ñoo xam ne nii sax tey man bu ñu posé woon candidat tey mën naa ne ñoom man Ousmane Sonko tey ànd ak li ma koy depuis 2019 ba nag ni ma koy jàppale, du sama premier choix, du sama deuxième choix. Amaana bu ñu doon yegg sax amoon nay jamono sax sama huitième choix la woon. Tey fi ñu toll nii yegg na ba ci quatrième choix, mais loolu la Yàlla dogal. Tey am na ñoo xam ne tey bu ñu demandoo woon ak moom Ousmane Sonko tey mook Ablaye Wade dañu xaw a am lu ñu niroo, mooy ñi leen ragal ragal nañ leen, ñi leen bëgg bëgg nañ leen. Mais am na ñoo xam ne ragal gi ñu ragaloon Ablaye Wade jëlal na Ablaye Wade 26 ans ñooñu doo ko comprendre. Tey ku mel ni Ousmane Sonko tey am na ñoo xam ne ragal nañ ko te duñ ko ñemee mukk, wala du jamono yi lañ koy ñemeegul. Moo tax foofu laay woo waa Pastef yi ci liggéey bi ñu gën a liggéey, gën a defaraat image, gën a ñemeloo Ousmane Sonko nit ñi, ndax am na nit ñoo xam dañu am ay crainte ci moom. Moo tax kon Ousmane Sonko mën na ñëw ak élection yi 42 % ëppale ñëpp, am ay 13 % ay 16 %. Tey ma joxe exemple, kenn jël 13, benn docteur Abdourahmane Diouf am 16 %, ñu dem deuxième tour moo Ousmane Sonko, mu gagné Ousmane Sonko. Parce que lan li ko voté loon rek lay amaat, comme ni nga xam ne moom la Marine Le Pen di am France, Cellou Dalein Diallo doon ko am fële ca Guinée ak yenn opposants yu radicaux yi nga xam ne loolu Abdoulaye Wade daan ko am fii ci Sénégal. Loolu laay ti moo tax mbir mi dara ñoroguñ fi.
Bañ koy lekk. Li ñu war a teg mooy nañ tabax suñu réew mi, fexe ba nit ñi moom seen bopp, ñuy tànn ci démocratie. Élection di fi nekk fête comme ni mu koy nekk États-Unis, nga xam ne dootu élection ci la njaay yi gën a jar. Yéen ñi sax moom macha allah seen site yi ci internet, élection yi moom du ngeen wax dara, mais ni ngeen ci gis seen bopp, yéen journalistes yi, yéen site yi rek waru leen ci gis seen bopp. Tey jaaykatu café bi war nay gis boppam bu baax, tey ñëpp war nañuy gis seen bopp. Waaw, non, ñu ngi gis seen bopp, mais mën naa gën a yaatu. Seen politique bi war na mën a dem, affaire bi nekk tey homme d'affaires yi kenn warut a tana naan bu ma duggee ci sëriñ bu mi ragal donc ko jàpp moo tax deful comme Bougane. Tey li mu waroon def tey mooy Kaolack gee bi ko Macky Sall defee nii, waru ko koo def, dafa waroon dem jàppale ji opposition bi, loolu mooy dëgg. Mais ragal képp a ko jàpp muy dem di taxaw. Réew mi war nañ dem ba nekk tey doone da ngay dégg fi ñu naan sëriñ du contre nguur, borom alal du léegi kan mooy contre nguur? Mooy man Saa Wolof ku mel ni man nga xam ne amul dara lu muy perte. Non, loolu dafa kii nag, waaw, sérieux.
Léegi ñu fan yi daal problème bi am ci internet, waa Mafia Kacc Kacc ñu leen traqué, sonal leen, di leen jàpp, ñu jàpp suñu benn naataango Papito Kara ak Atoumane Diagne.
Ousmane. Waaw, man bu dee jëmmi mafia kàcc kàcc, man dafa am tur yoo xam ne dama ko rafetlu wut bu weesoo tur wi, man moo tax awma seen carte. Moo ne saa yu ñu defee cagnotte damay bokk ci ñiy dugal, mais tur wi gis nga, c'est pas pour rien ngay dégg Yewwi Askan Wi, Wallu Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, nangam nangam yooyu. Tey lu kuy dimbale ay capitaine Touré, nit di ñàkk ordonnance nga koy dimbale, yooyu ni mu loolu dafa sérieux. Boo koy def war nga wut tur wu sérieux, boole ko moom mu dem quoi, parce que day mel ni maanaam nañ ñàkk kersa. Lu tax maanaam nga war a def lu baax ba pare boole koo ki saaga wala nangam nangam ak yu demee noonu. Mafia, jëmmi mafia mooy la kacc kacc yi mën naa ko nangu parce que mooy manipuler yolu dem, mais mafia kacc kacc. Léegi nag mu des man li nga xam ne moom laay ñaawlu te lu nguur yàgg a def mooy jir jaay doole. Dañ koy jaay doole, nañ bàyyi jàmbur taxaw ay ree non lu naqari diw.
Ah, jaay doole. Non, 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 Ablaye, tourné publication jàmbur ma exemple ma.
Dangaa géñ Ousmane Diagne ne moo ko def.
Déet, mais ñun liñ sukkandiku li génn lan moo génn, lan moo génne?
Déedéet, li mu sukkandiku déedéet dafa gi. Waaw, non, yow lan lañ sukk, yow boo dee ba nekk journaliste li am ma man dama ko xam, nga xam ko lan la def.
Ah waaw, ok, léegi dama wax procureur li mu toppee, li mu koy toppee.
Nañ dem ci feey. Yow da ngaa dégg procureur ne waa ji, yow da ngaa dégg ne procureur daf ne moo détourné lële.
Non, non,
Déedéet, daf la wax loolu.
lan lañ ko convoqué léegi, Ablaye?
Waaw, lu ñu ko convoqué mooy ñàkk serein rek la convoqué ndaw sële ñu naan ko ay force spéciale, wala convoqué ji nu mu tuddati waajooju François Mancabou ba bakkanam des ci, wala di fooye bakkan, loolu rek moo convoqué Ousmane.
Di tourné photo jàmbur léegi,
Dama ne defu ko, kenn porté wul plainte te defu ko. Moom comme man ak yow damay koy jot.
mais procureur am na droit.
Non, déedéet, non, moom deful publier, jëlu du moo def ci nit a ko def keneen mu taxaw ree. Waa l'Observateur di ko ñaawlu, mu daal ne lu naqari l'Observateur neex na ñu daal di ree. Bu réew mi demee nag ba ne ku ne kañ, attention, yéen a ngi fooyee, non, yéen a ngi fooyee Ousmane.
Mais boo jiitee sa kër yow, boo jiitee sa kër yow mii, mën nañoo teg fa dara.
Waaw, waaw,
Bu ñuy jàpp yow la ñu wax, yaa borom kër gi.
ma ne procureur,
Exemple bi ngay dégg mooy problème Samba Diop
dama lay wax rek, man procureur depuis kii ki nga xam ne moo saaga woon wolof yi muy Serif Aydara, de du penn ba de Serif ay Ibrahima Aydara, porté nañ ko plainte.
kan.
Ñun waa sàmm sunu mbatit biñ ko porté plainte ba nëga ni procureur ne woon dafa autosaisir. Man ma dem bañ defal ma décharge. Boobaak léegi ay weer a ngi ni waaje ñibbisi na, toogoon na pare ngir ragal parce que ñi ngi taxawoon di wax. Jamono yi ñëwaat na bay continuer di vaquer ay occupation lam daan woote mu di ko woote ca seenam boobu mu taxawoon ba saaga fa wolof yi fa la nekkaat. Kii bi laay xool nii, document bi nii moom laay xool nii pour wan la reçu bi. Dafa autosaisir fee ku saaga tout un peuple, communauté boo xam ne nii wolof. Non, déglu ma rek dégg.
Mais après def na déclaration jégul,
Déedéet, déedéet, jéggalu kan la jéggal?
ah jégul
Déedéet, non, dafa ne dañoo yàq ay waxam. Waxul dëgg, day fen, yàquñu ay waxam. Non, non, déedéet, dafa ne dañoo yàq kii baa ngi ni, dafa ne dañoo yàq ay waxam. Loolu du dëgg, day fen, kenn yàquti waxam. Moo wax ne wolof yi rek ñooy fen, wolof yi rek ñooy nangam, ba ne nit ku ñuul li Yàlla bind moo ci yées. Boo xoolee sax Afrique gi, boo gisee Afrique gi, wolof yi rek kii nit ñu ñuul ñoo ci dellu ginnaaw.
85.
Waxuñu rek sax wolof yi mu saaga, mais toute la race noire dem bay sax sosal maam El Hadj Malick. Nee na maanaam li mu gën a def ci lu ko kii mooy ci lu ko gën a metti mooy loo xam ne lu mu feeñ ci ay wolof. Loolu noonu tey communauté tijaan la tuumaal ba foofu dafa fenaat fen yu rëy moom waa ji ay dara. Non, nañu non, xam nga man am na non, fen mooy ku wax lu dul dëgg.
Waaw, moo ko avancé.
Moom dafa taxaw benn waaye moo ñëw sàcc këram, sàcc gi naqari ko tax mu ñëw saaga ñu ñun ñëpp ne wolof mooy sàcc mooy fen. Wolof sàccut fen.
Du xeet wenn xeet buy taxaw di sàcc gi fen. Xeet yépp mën a am ñu fàcc, ñu mën a sàcc di fen. La preuve moom kay doy na ci misaal, moom ab fenkat la te du wolof. Parce que sos na, waxal na nit ñi ne dañoo changé ay kiyam te amul, day fen. Non, xam nga, non, gis nga, non, loolu nag bu ñu ko defee ba porter plainte ku mel noonu, procureur autosaisirul ci lu demee noonu di wax ak yu demee noonu. Keroog maa ngi demaat di wax, fekk yoru ma woon reçu bi, mu réer ma, ma demaat di wax fan la toll, ma génnee ko sama téléphone. Gis nga technologie dafa avancé, ma woon ko ay mu ne ma foog reçu bi ñëwaat ak yu demee noonu. Heureusement ndeke mi ngi woon sama biir kalpe ak yu demee noonu. Tey yooyu ci lañ koy mën a xool, parce que loolu yëpp dafa am nekkin wi ñu nekke woon, nga xam ne wolof beeg pël beeg tukulóor beeg manjaago beeg ñëpp nekk ci jàmm. Sénégal masuñu am problème yi. Depuis Macky Sall ñëw fi 2000 ci la ñuy gis ay bot di compter ci biiram. Waxal nga ma ko sànq Penda Ba wala yu demee, mais Penda Ba mënoo soon na ko jéggal, xale la, jigéen la ak yu demee noonu ca la yow. Mais koo xam ne yaa ngi toog di waara ñi ngay wax ñëpp, xanaa baaxi wolof yi rek moo mën a indi loolu. Tey man am naa koo xam ne sama benn baay la boo xam ne nii bi mbir mi amee ma di ko topp, man la ci mere, te kooku ab wolof la. Noonu ñu jàppee nit ñi di leen hypnotiser ci wàll soi-disant parce que ay sërif lañ wala ay diine. Man dama amul complexe naar. Gis nga, man li ma gëm mooy ñun ñëpp ci aadama la ñuy jóge. Man damay jàpp ne sax aw xeet sax tey ñun tey bu ci nit wàccee, nit dañ ko war a mën a def loolu atu la. Yonent bi dafa wàcc ci ñëpp la ko Yàlla yónni. Bu wàccee ci xeetu naar, naar yi seenu làkk ci la ñuy jàng wala mais bu mu tee ñu fàtte suñ bopp. Dem nga ba tey suñ tur yi sax nit ñaa ngi ko ginnaaw, dem ba ñu lay exiger naan booy tuub foo jaar da ngay watu, foo da ngay soppi saw tur wala nangam nangam, ñu di la tardé ci. Man am na benn waaye bu ma mas a yóbbu Masaalik, suñ benn booy boo xam dafa waroon a tuub, mais foofu recevoir borom alal yi tax na bañ négliger waajooju, nga xam ne daanaka ay minute saytaane mënoon na koo man mu ba du mujj wax li muy kii. Mujj gi imam bi sax keroog tuubalu ko, parce que lan ñu ngi doon recevoir ay bugaan ak ay yu ñu la ko mënta wax, ba keneen moom mujj ñëw tuubal ko. Non.
Léegi ñu gis assemblée bi nar demaat ak jamono fi réew mi toll jamono ji, nga xam ne mën maa ngi fi li ak yeneen coow ñu dégg ci gars yi ñu ne ñu ngi préparé yeneen yoo xam ñu koy waajal dossier yi, bépp dossier bu lëndëm moom bëgg nañ ko suñu yoon. Est-ce que assemblée bi nar ñoo boole ak réew mi benn xeet bloqué boo xam ne kenn moom fi réew mi jot, ndax comme li ma la waxoon élection ba amuñ cohabitation, ndax ñoom toog buñ commencé buñ toog dinañ woo 94 milliards yi, dinañ laaj mbënn mi fuñ jaar, dëkk bi mooy ba fekk mën naa loo xam ne Yàlla koy dogal.
Ci lan?
Ñu bëgg dugal nit ñi coono yoo xam daanaka ñëw daal.
Yàlla dogalal ñu jékki-jékki daal ñuy yóbbulaat kii. Xam nga dañoo jël, Yàlla da daan dogal amoon ay sewnde, bu taw bi tawee rogalaat dem fi mu war a dem, dem ci dexi. Doomu aadama daal ñëw jëlu këram ne ko fa nii contourné ko. Doomu aadama ñëw tabax ab tali, war a def assainissement, maanaam war a def ay mburngal yoo xam ne fa la ndox mi di war a jaar dem fa war a jaar.
Mais loolu est-ce que
Loolu waa déglu ma rek, déglu ma rek, boo ma laajee danga may bàyyee ngóoleer gi ma tontu. Non, xam nga, déglu ma rek. Yow bu dee ab jàmbur, yow mënulaa saytul tëralin yi nga xam ne moom la gouvernement, maanaam nguur gi moom la ñu tëral. Boo demee ba député defalu la ko, yow kay li nga doon ñaan am député yoo xam ne nee nañ la 94 milliards, 94 milliards yi xam nga nu mu demee, maanaam ab njaboot ku jotee nit dem ba nguur fàtte leen seeni alal nekk ay milliards, ñu taxaw di ko wax. Benn waay boo xam ne xamante naa waa nguur ñëw ne leen jaay leen ma coow li, kenn ci famille bi, bu ngeen ma jaayee coow li ma dem toppi nguur. Am ñu ko jaay mbir mi trop lu mat 3 milliards, tegu ci lu mat weer daal di koy jaay nguur, nguur di ko ca fay 94 milliards, jox ko 45 milliards, muy ku ñuy wax Tahirou Sarr, jox ko 45 milliards mu téye. Xam nga loolu njuuj njaaj magu ko. Ñu def seen benn soi-disant enquête parlementaire wala nanga boo xam dañ ko bëlëf bëlëfee. Loolu kay buñ koy leeral yaa xay si yow loolu nga leen fale. 766 milliards bu dee moom lañ wax ne moom lañ def ci mbënd, xanaa buñ ko defoon ay billet 10 000 képp daal koy sotti fi mbënd mi nekk, kay di naan ndox mi mu jeex. Ñu ñëw taxaw di la ko wax kàcc kàcc yoo xam ne tegal la ko. Bu fekkee ne ay député ñëwuñ direct la, loolu lañ nga naan ma loolu mooy bloqué, loolu di débloqué réew mi, réew mi ñi dëkk di ko bloqué nga naan def waay.
Léegi dernier kii bi dégg nañ Pape Alé Niang mu def benn révélation bu garaaw, daal di Macky Sall day préparé pour te Ousmane Sonko après mu def Barthélémy Dias.
Bon, xam nga man moom foofu tiituma ci, tiitalu ma Macky Sall nag xalaat loolu. Nit ak la ngay xalaat ak la suñ borom di def. Suñ bakkan yii suñ borom moo ñu ko bindal. Néew na nit di ñëw ci plateau nii comme opposition la wala nekk di la waxal lii ma lay waxal. Xam nga fu ma ko teg? Yàlla laa ragal. Man Sonko gënumaa gore, gënumaa jantal, xaalis dama mën a ëpp wala ëpp ma mbooloo, mais bu dara jaree lu di défendre ko dama koy défendre. Man di taxaw di fexeel kii wala xayrul makrina, Maanaam man ngay fexe li ngay fexe. Suñ borom nag mooy pexey pexey.
Mooy léegi Léegi gis nañ problème bu mel ne bu mel noonu mu dal ñenn ci waa ak si Ndour ak beneen responsable boo xam ne ci côté kii bi côté.
Ala ñun danoo gëm Yàlla. Waaw, te doon tuumaal Ousmane Sonko rek waaja.
Ok, léegi mu mel état bi, du ma état bi, mais suñu yoon. Comme ni gars yi waxee. Daf tee dafay def waa dem sama dafa yow Sonko mu téye Sitor Ndour ba pare bàyyi Sonko mi doon soxla.
Ah déet.
Adji Sarr surtout mu génn réclamé ne man Sonko dama doon.
Waaw, léegi kay Sonko nee na procès la bëgg. Adji Sarr nee na procès la bëgg. Gumba neex na baat guddi jot na. Waaye yi nga wax nii nag da nga ko waxee nii rek waaye demeewul noonu. Sitor xam nga daal bon man moom xam nga man coowal bin bin man wax dëgg Yàlla am réew mi am na yeneen yu mu gën a am solo daal. Ma sañoon daal coowum taat daal nañ ko bàyyi fële daal wax dëgg Yàlla am. Loo xam ne nit ki boo koy def da ngay làqatu. Man daal xoolal baal ma rek kii daal dëgg Yàlla am nañ ko nañ jagleen temps bi li ci des bariwul wax nga ko daal. Bàyyi.
Loolu ma dañ nekk Lan ngay tàggatoo ban question la bëggoon posé tey la ko léegi amoon nañu mbégte kontaan lool
Waaw, kon kay jeex na. Waaw, li may tàggatoo nit ñi di ah man daal bég naa. Li may gën a wax mooy wax ndaw ñi ñu gën a am taxawaay, gën a am Pastef, gën a teg réew mi ci suñu kanam.
ak préparation maa ko tubaab gis ñëpp
Buñ ci xaar Macky Sall, buñ ci xaar Ousmane Sonko, buñ ci xaar sëñ Mountakha, buñ ci xaar sëñ Baye Sy Mansour.
Boobaa moom xel leen yaakaar
Non, maanaam ci war a defar réew mi laa wax, foofu laay waxe. Maanaam
léegi da nekk tam violence bu war a mooy maa ko tubaab ñu ak dëkk bi naa wax.
wax loolu moom dëkk bi ba pare ndoxum naan jafe fi. Maanaam dëkk moo xam ne amuñ ndox mu naan ba pare ndox sànq laa jóge bassin bi fii tiim ko ndox mi rafet lool.
Jaar naa ko
Léegi nii laa la wax laa seeti woon Abdou Mbacke Ndaw ci toolam ñu taxaw ci kaw tiim bassin bi. Ndox mi di yàqu nii. Lii gàcce la. Tey Touba tey xoolal seen koñ bi nii mu mel ak ndox tey. Suñu amoon rigole yoo xoolal tali boo fi defar balaa mat at mu yàqu. Tey bu amoon ay rigole yoo xam ne tey sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Mbaa xam nga ne dër bi nii ndox mi doon jóge ci rivière Touba yi ak yooyu moo daan versé ji dem ba foofu waraloon dër bi jegeel nab bi foofu. Biñ demee nag ba ay année 55 yi ak noonu nit ñi commencé lotissé Touba di ko dagg mbedd yi ndox mi amatul fu mu jaar. Ci yoon woowu la dër bi am tàmbali di déey ba ni mu faatoo année 1960 dër bi mujj nii ndax amatul lu ko joxoonam ndox. Sëñ Abdou Mbacke ba muy exploité ndox mi naam baatin du ci ñàkk waaye mosta wan kenn baatin bi. Man mii di wax ak yéen sëtum Ngañ Cissé la. Bokk na ci ñaar ñi ko gënoon a xam maanaam gënoon ko comprendre sama maam Ngañ Cissé ak Idi Kéré. Ñoom dañoo yoroon dër ni moom di employé ni moom. Donte ne lim daan bay ñoom bayuñ ko. Waaye am na ñoo xam dañ ko jàppee woon rek benn koo xam ne malaaka wala nangam loolu nag daaw ko neex. Da daan bëgg nit ñi xippi seeni bët da daan wax yitte li ñuy wax himma. Lu ko nit def rek mu fekk la ci suñ borom. Tey bu ñu demee ba am ndox mu toll nii muy yàqu man contre ma tey ñu naan Lac de Guiers ñëw fi d'accord na ñëw mais am nañ lu ñu doyoon sëkk loo xam ne buñ ko valoriser woon soxlawuñ sax tiwo Lac de Guiers. Te tey buñ ci gungee murid yi ñu gasal leen tiwo yu ñu toll lan lañ soxla moyens yi tegal ñu tiwo yi rek mu am solo tey. Xoolal seen mbedd mii ni mu feese dell ak yi nga xam ne tey territoire bi ni mu mel nii boo fa tegoon tey mburngal moo xam ne tey day mat 120 par nangam yoo xam ne da koy yóbbu ba ci dër bi fii. Fa sëñ Abdou Mbacke tegoon dex yi day daal di dekkiwaat. Amaat jën ñuy wax borom jën jër ndox loolu 60 lañ ko doon wax fii depuis les années 50 30 yi. Loolu tey jombul Touba nit ñi dañ daan lekk jën wu tooy te daawuñ ko jëlee ji Ndar wala feneen ak feneen.
ak di bay teew dër moom wax dëgg Yàlla
Man daal li ma gën a metti ci rawatina ñun nit ñu ñuul ñi ñun dañoo jàpp ne mbir mi tubaab yi ay malaaka lañ wala naar yi ay Yàlla lañ wala lu mu mën a doon luñ mën a man ñun duñ ko man. Man daal dëgg-dëgg daal sama xol neexul daal jërëjëf.
Jaajëf waay. Jërëjëf mbokk internet Leral TV, amoon nañ mbégte ak kontaante àndoon ci Abdoulaye Cissé Saa Wolof. Ñu leen di jox dig daje ci beneen émission incha allah. Jërë ngeen jëf.